Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër dëgër këcc, góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba bu dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ni mu jàppee ay xaritam, ni mu jàppee waa Jàmmagën. Bu ñuy waxtaan dama naan ko Bamba ni Sadio Mané Yàlla da ko fa wàccee pour mu dimbale waa Bambali. Mais yow Jàmmagën Yàlla dala fee wàccee pour nga dimbale waa Jàmmagën. Bu moyen ya matul, sa communication, sa làmmiñ, sa wax fa muy dem, xëy na am na ñu ne Jàmmagën ñoom seen kàddu àggu fa, mais sa kàddu rek dafay représenté Jàmmagën ci yu bëree baree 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 bare. Côté boobu laa koy conseil. Ah, sunu rakk la nag, ñu ngi koy ñaanal bu baax, mais daal lépp lu mu jël te jëlul Balla Gaye daal amuñu lu ñu neex.
Dëgg la, loolu mooy combat bi.
Du Ama Baldé sax. Waaw, du Ama Baldé. Waaw. Non mais bien sûr, Siteu Lac de Guiers démb bi Lac de Guiers di ñibbi, moom oto moom kese fa nekk. Siteu bi muy ñibbi yaakaar na cortège pour homme de tenue ya fa nekk ñoo ko escorté yóbbu ko. Siteu li muy Siteu lamba ko war a fay. Xoolal ni muy taaralee bis, xoolal li muy def ci bis. Mais Lac de Guiers kan la indi ci làmb ji? Ñooñu amuñu njariñu làmb. Amuñu njariñu làmb. Siteu làmb da koo war a téye tey. Siteu làmb da koo soxla. Mais non caaw, oh non, loolu du combat. Xam nga bu dul dara, xam nga la moo leen taxale kase da leen taxale. Kii fi mu toll ak ñee fañ toll du benn. Beneen bi ci des mooy Siteu fi mu jaar ci làmb ak li mu jot a def, boo yooyu defaguñ ko. Malgré nag booy ñu ngi ci yoon, ñu ngi liggéey di ñëw, mais Siteu wax dëgg Yàlla fi mu ne nii warul gestu di xool ginnaawam, li ci kanam rek lay xool. Siteu egsi na ci Tapha Tine, egsi na ci Balla Gaye 2, egsi na ci Ama Baldé, te Ama sax dafa ne ci contrat te am na ci lu. Non, Lac de Guiers moo am jafe-jafe ci Siteu. Non, Lac de Guiers moo am jafe-jafe ci Siteu, ndaxte Lac de Guiers bu àggee ak Siteu ci li Lac de Guiers wax ak li Lac de Guiers def ci làmb ak fii Lac de Guiers toll ci làmb, bis bu àggee ak Siteu ci tëwoo, Siteu génnee Lac de Guiers géew bi, arbitre bañ a jox avertissement si Lac de Guiers. Siteu dafa génnee Lac de Guiers géew bi, làmb ji match nul la, ndax da koo génnee géew bi te arbitre arrêté kiiwul foofu. Premier round bi Siteu da koo génnee géew bi. Siteu champion la, amul dara lu muy perte ci làmb, xale bu ndaw la, li ci kanamam dafa bari, mais amul gestu. Moo nekkee ci yoon boo yi di bëre jëg ñoom Balla Gaye 2 ak nangam sangam, defuñu fi lu Siteu deful. Balla Gaye 2 dafa war a jël Siteu bëre ak moom. Ay Tapha Tine dañ ko war a jël, Ama Baldé da koy jël, ñooñu dañ koy jël incha Allah. Ñun daal loolu lañ bëgg, loolu la di.
Mais bëgg nañ si yow.
Waaw, mais frère, maa gën a kontaan ci yéen. Yéen sama waay ngeen, dëgg la.
Gor.
Noonu la.
Billaay kii champion la. Bu ko neexoon xoolal mu demee neneen. Barke Yàlla ak am si ak am xam dëkk bi, mais dafa bëgg lu baax. Morom billaay wala champion la. Yàlla ko day am jàmm. Billaay wala taalaay. Mooy loolu. Am nañ jàmm rek.
Waaw, mi ngi noonu El Hadj, ba léegi maa ngi si Coly Faye, ndax dana jox grand bi wax ak champion Coly Faye. Mais Coly, ñu ngi lay jaar d'abord, dina jox sa wàccuwaay, di wax ni ñu ngi lay fekk tey fii nga xamante ni mooy kër Siteu, sa doomu ndey. Démb gis na la stade aussi, nga indi ki nga xamante ni mooy Brise de Mer numéro 2. Aussi nga jóge ci combat yow ki nga xamante ni moom mooy doomu Géejawaay bi nga xamante ni moom nga doon bëreel, muy Thiat Daouda Fall. Mais tey nga jóge ci combat, ñëw bàyyi lépp, ñëwaat topp sa doomu ndey Siteu, mu bëri avec la manière, bëri bëri bu doy waar démb, résistance. Man lu ma gën a jaaxal Siteu la dëgg, lu mu ko teg yëpp dafa résister. Te loolu da ngeen ko entraîné Wala loolu doole biir la, wala xam-xam bu mu jëli la. Yéen ñi koy wër di ànd ak moom dem, lu ngeen yëg Siteu ak li ngeen gis Siteu lu mu bëree dem ak Lac de Guiers?
Bisimilah, osbaan Yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, jël seen gërëm suma ñaari waajur, ñaanal suma yaay fi mu tëdd, génn ko fi mu jigee, ñaanal suma xarit Fall Ndiaye, ñaanal suma papa, Yàlla suma borom bàyyi bas kanam. May gërëm suma waa kër papa, ñoo bokkal ci wàllu papa yëpp.
Dëgg la.
Ñoo bokkal ci côté yaay ñëpp, bàyyi ma kenn. Nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la nuyu yow.
Waaw.
Di nuyu waa jàmm gën ci Kambaaw gépp, caare géej, bàyyi ma kenn.
Jaajëf.
Waaw, di encouragé sama xarit, suma doom day Brise Mer, di wax ne làmb noonu la.
Dëgg la.
Di mérité woo, def nga li nga war a def yëpp. Yàlla moo ñëw ndogalam. Victoire bi la gagné nii, lii du dara. Du victoire. Parce que boo dem ni mu jàppee woon moo la man demeewul noonu. Yaa dóor, yaa attaqué. Deful moom, deful dara, ay coup la doon sànni ci air bi rek.
Dëgg la.
Di la wax nga muñ. Dem seeti leneen, bul bàyyi fi nga nekkoon ba tey foofu nga ne.
Dëgg la.
Barke Allah, yow ndaanaan nga. Ñi la xamul rek ñooy wax, mais man xam naa la bu baax. Parce que man yow dañ koo dundandoo. Yow gaynde nga. Waaw, sa waay nag moom li ma koy wax moom bari, sa waay moom jàmbaar man li mu bëri nii mu bett ma. Parce que bi muy dugg si géew man moom ñu ngi taxaw di waxtaan. Ma ne ko Yàlla mu ne ma Coly loo wax? Coly dama nga toog. Dama nga dalal sa xel, kii dama koy, kii du ma daan tey, su may rey sax du ma daan. Dama koy daan, billahi wallahi taala, lii la ma wax. Ma ne ko Yàlla mi ak lépp looy mën ci def rek na assuré, jël sa temps. Lac de Guiers mi lu mu bëgg échange nii, Lac de Guiers par sax pour ñëw, lu mu bëgg génne la par avertissement la bëgg. Te bu la génnee boobu la lonkee benn avertissement wala ñaar dootul ñëw. Te noonu la demee. Ma lamb ji ma koy seetaan, barki Alxuraan, démb bi lamb ji daw kenn gis ma ci stade bi. Maa ngi ci écran bi tëdd di jaaxaan, ci écran laa tëdd la samay tànk di ko seetaan ndax xel mu daal.
Ah bon?
Barki Seydina ma, parce que man xam naa si lim liggéey.
Mooy écran bu mag bi.
Écran mag bi.
Waaw.
Mag gendarme yi ñoo ko doon seetaan noonu. Barki Alxuraan, fa laa dem tëdd di seetaan lamb ci biir stade bi. Bi sit bi amee si laa soog a jóg. Siteu li muy def ar roog, li muy dóor Lac de Guiers yëpp fu ma tëdd bougé ma, ma gaawoon ñoo toogoon. Ma koy wax mais moom gëm ko, ma xëyee daje moom léegi ma yow Coly yow làmb nga. Ma ko question làmb de, damaa xam kii li mu liggéey. Ma préparé ndoo, ñu ñaan ñu préparé ndoo. Jo sama làmb boo gisee li tax ma forcé bëre, dama blessé may bëre. Amul lu ma ci waxul pour ma bañ a bëre. Moom.
Moom Siteu.
Waaw, amul lu ma ci waxul. Mais ngeen ni boo amaana boo amee benn jàppale muy moom. Am lu bari loo xam da nga koy meetu. Da nga koy sóoraale quoi. Moom dafa nekk ci bés, ma jëm si bés. Ay saraxam moo gën a di samay sarax fuuf. Te bët du yenu, mais xam na li boobu antan.
Dëgg la.
Mënul di jënd ay saraxam, bëgg di jënd samay sarax. Te sama renvoyé lamb ji dama koy lor lor sama bopp. Day gën a métti.
Dëgg la.
Moom moo ne sama ginnaaw.
Dëgg la.
Moo rek rek ak sama yeneen gars yi. Comme loo xam ne da nga koy may. Jo open press bi ma ñëwee fii. Ji bi ma daana ba léegi open press lañu soo gisante man ak moom. Te ñoo doon nekk noonu regroupement, ñu ne ma daan nangu ma fee ñëw parce que open press dama ñëw. Ma jàkkaar, dama ñëw yéeg ci kaw fekk mu sol bay waaj génn, ma jàkkaar ak moom rek. Suñu rongañ tuuru. Ñu ñaar. Mu jaar ni kii jaar ne. Bañ ñu di wàcc def open press. Après maa lay moo ñëw wax ak man ni ma boo defee nii, sa waay ni muy def da nga koy yàqal open press am. Yaa ngi dégg, sa waay yaa ko mën a encouragé. Ma xam ne kii li ma wax dëgg la, si laa naan ndox sol mu ñëw ànd ak moom.
Dëgg la.
Forcé ko wàcc ma naan ndam, ma xam ne kii sama ndam jaral na ko quoi. Ku sonn si man la. Yàlla xolam la ko fay démb. Barki Seydina Mohamed. Kii du mos a some. Billaahi wallaahi taala, du mos a some. Maa ngi seetaan daam seen benn vidéo bu mu def. Seet naa ko bi ne suba combat bi, daanaka Siteu boo bëggee daal Lac de Guiers, demal ba ci yaay Fodé. Nga ne ko ñaanal ma. Daam seen vidéo dafa daw sama yaram. Barki Alxuraan karim, ñi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Lac de Guiers nag li ñu koy wax mooy la sunu grand la. Ku ñu respecté la, ku ñu jox cër la. Def na li mu war a def yëpp. Cheikh ki mu dajal dem moo nekk jàmbaar rek. Lac de Guiers li ko Siteu def dem góor mosu koo def.
Dëgg la. Mais Coly, boo foofu du ma la dog, mais boo xoolee Lac de Guiers, ki nga xam mooy Siteu jël na ay coups yoo xamante ni lii mosu ko jël dal si làmb. Siteu ma koy seetaan ba léegi, li mu daj démb si làmb ji mosu ma ko gis mu daj ko. Mais résistance bi mu am noonu ak coups yi mu jël, dafa doon piège gan gi pour mën koo jàpp daan, wala da ko doon suruxal pour mën ko daan?
Man piège laa ko jàppee parce que Siteu li mu daj contre Zarko moo gën a metti.
Si fuuf.
Moo gën a metti fuuf. Lac de Guiers du Thiès. Man làmb ji li ma ci gën a neex, man làmb ji li ma ci gën a neex du bëre bi, du xeex bi. Mooy Siteu bi ñu jàppee Lac de Guiers def assist.
Ok.
Man loolu kese moo ma ci neex.
Flexionné.
Waaw, parce que ñëpp dañ ne woon Siteu amul doole. C'est que ñi gars yi bu ñu jaawale masse am doole.
Ak doole.
Siteu ay jàmbaar ñoo ko yor, ñoo xam sport ñoo ko yor. Ku mel ni yaay tox Abdou ak Beg bu Gàmbi. Ñooñu ñoo ko yor. Ñooñu ay jàmbaar lañ, duñ bàyyi. Barki te ñoo xam sport.
Dëgg la.
Mën nga mel ni caasa bu la jàppee, billaay jàppal 120 kilos da nga koy daan. Lac de Guiers cent ñaata kilos, 140 kilos.
Ëpp na ko 32 kilos.
Waaw, Siteu nekk ñaata kilos?
Siteu 108 kilos la.
Siteu 108 kilos yi mu wax sax, est-ce que mën na ko? Billaay gëmoo ne sax mën na ko. Barki
Gisoo leen woon ni dañoo ëpp Siteu doole ci làmb?
Yow mi ma laaj question moo sax xam nga ne Siteu Lac de Guiers ëpp ko doole. Yow mi laaj question bi, xam nga Lac de Guiers ëpp ko doole.
Ëpp ko doole.
Xam nga loolu, Lac de Guiers bu ko ëppoon doole bi ñu jàppee Siteu di ko ñett bu ko.
Loolu lañ gis jafe-jafe boobu moo tee Siteu.
Déggoo bi mu ko ñettee suuf.
Kott bu Siteu kott comme que mosoon a kott bu toll ak yow doone da ngay tëdd.
Déggoo bi mu ko ñettee suuf. Bi mu ko ñettee suuf moom la ko bëggoon def ni Modou Lo defoon Balla Gaye, li Balla Gaye defoon Modou Lo la ko bëggoon def.
Loolu ko ëpp doole rek nga koy def. Parce que lu tax def ko loolu? Lac de Guiers démb la ko Siteu def, góor musu koo def. Siteu dafa suivre rek, mais doon na Lac de Guiers ñaari coup yoo xam ne Lac de Guiers dafa berek.
Waaw, si digg bi.
Maa ngi seetaan interview Bécaye naan ko fii ak Modou Mbaye naan ko fii du woon dóor, song la.
Si digg bi.
Mais boobu.
Waaw.
Suivre.
Suivre, waaw, ba toppul action bi.
Voilà, foofu bu suivre lamb jeex na bu yàgg.
C'est vrai.
Mais jàmbaar la.
Mais dégg li mu wax tamit aussi démb, nee na ba mu toogee plateau 2STV, nee na moom fekkoon moroomam la si biir géew lay bëreeg moom. Mais poids lourd bi mu doon moo tax mu ëri ko si saako yi pour mën koo nax. Kon xam nga ni kon yow loolu gisoon na ni sawaay day màmm ñëw ci moom.
Dëgg la, lang lay bëreeg moom. Am na mbër yoo xam ne lang ngay bëreeg ñoom.
Dëgg la.
Te Lac de Guiers dem dafa génn. Ay ba ko jox avertissement, joxuñu ko. Mais loolu am na ñu ci war a def seen liggéey. Siteu am na staff, ñun ay xaritam lan.
Mais loolu da ngeen def recours, non?
Non, ñun ay xaritam lan. Ñun làmb la ñuy ànd ak moom ak entraînement ak regroupement. Am na loo xam ne ngay bàyyi staffam, am na loo xam ne staffam nga nit kenn du la may lépp nga jël lépp. Nit dafa xamul fooy yem.
Waaw.
Yaa ngi dégg, nit dafa am fooy yem. Am na loo xam ne ngay bàyyi staffam ñoom ñu def ko. Ñun liñ seq ak moom moo ñu am combat ñu taxaw ko, ñu am combat mu taxaw, ñun loolu lañ seq ak moom. Suñu place la, mais nit dafa am fooy yem. Ku mu war a jël ak ku mu war a jël lépp, Siteu am na staff. Gars yi ñoo fi nekk, ay Siteu war nañu. Man ay Siteu ama ñuy wax sax man gëmu ko. D'accord ma si.
Yow loo d'accord?
Man damay d'accord, man na nañ yóoru ji ci kanam.
Waaw, moog Balla Gaye.
Moog Ama, loolu ay centaine de millions la.
Waaw, mais moog Balla Gaye loo wax?
Lépp lamb la, mais man ko dem moog Ama lay wax. Ñoom ñaar ku nekk da nga war a fay.
Ñoragul daal.
Ñoragul. Ku nekk da nga war a fay lu bari, waxuma la ay 100, ay 200. Ndax lamb yooyu, xool démb stade bi Siteu ni mu ko def. Ba pare alkaati yi dañoo def benn affaire boo xam ne waa alkaati yi la xam waa CNG la. Loo xam ne arrangé wul promoteur bi. Booy yi bari dugguñu.
Waaw.
Parce que xam nga moo tax booy dañoo forcé dem pour tir bi mbële. Lac de Guiers mobilisé wul, na leen bàyyi booy ñu dem.
Pour taaral bis bi quoi.
Stade bi gën a taar.
Ok.
Na leen bàyyi ñu dem, mais booy si côté mais ñenn ñi da leen génne sax. Dañoo dañ dagg ticket par ñu génne leen stade bi.
Ok.
Siteu ban heure de départ? 3 heures de départ.
Waaw.
Dem 18 heures dugg ci stade. Timis.
Mais ba heure am passé wul?
Dina passé kay.
Ok.
Parce que combat ku yow oto bi fii, imagine diggante Diamaguène ak arène nationale nga daw ko ñaara temps. 4 heures de temps.
4 heures de temps. Waaw, loolu moom.
Mooy loolu mbooloo la.
Si.
Barki alxuraan karim.
Si.
Ba CNG tam ñu leen wax nañ koy bàyyi xel ci côté boobu moom. Ñu koy jégal ci côté boobu. Di wax loolu du si moom, moom bu sañoon day génn rek ak stade. Mais mbooloo xam nga rek ñaan duñu naan ñaan bu nangoo solal borom. Xëy na ñaan bu nangu moo ko jàpp. Di ko ñaan ma koy wax de man moom. Xaw ma ko ne, mais man lépp lu mu sonn si man, yàlla ko yàlla suñu borom fay. Ndax man gis naa ni may taxawoo, gis naa ko def bi ma féete bu baax. Man sama waay la. Barki alxuraan karim. Mais man moom damaa xam ne man xam naa man fa ma teg. Gale bi su ma ñëwee fii nii, salaamaaleykum. Amul ku naa maan nii la ma ne salaamaaleykum yéegalan may wax. Mu si néegam laa jógee nii wàcc.
Ndeysaan.
Rek ma mu relâche, barki alxuraan karim. Mu am combat, mu ñàkk am combat, ñooy tëdd, ñooy fanaan, ñooy def lépp.
Dëgg la.
Man loolu nit ku la bëgg, ku la wóolu mooy def loolu. Man nag xam naa ci dafa ma teg.
Dëgg la.
Ak ay magam, ay rakam ñëpp. Sant waa Jongwaar baax, sama defet bi noonu la leen naqaree.
Ndeysaan.
Barki alxuraan karim. Ñoom bi ñu yëgee dégg naa jour boobu Jongwaar amul nit ku reer. Barki Seydina Bi ma daanoo.
Mooy ba nga daanoo.
Parce que ñoom xam na man li ma liggéey si làmb ji. Xam nañ fi ma toll si, te xam nañ si def fi mu toll si man. Sant waa Ñoojoor tamit. Ilu ndox mi yëpp. Bàyyiwuñ kenn, ñu ngi sant séeréer, képp kuy mbokk, képp kuy séeréer rek.
Incha allah, samedi incha allah.
Ñu ngi ñaanal ñëpp. Yàlla suñu borom defal leen jàmm, di ñaanal ñëpp. Di ñaanal ñu tëdd si prison yi, yàlla suñu borom di si leen ñibbi si. Kontaan nañ daal. Kontaan nañ trop.
Mais balaa ma lay bàyyi, démb Siteu dafa am lu daw yaram wax si biir si plateau bi. Muy làmb ji yaayam la ko bëreel.
Waaw.
Neen yaayam démb moo ko lét, am lu mu ko wax ba nga may 1000 francs moo ma gënal ay millions. Nee na ba mu ko jox 1000 francs boobu mi ngi def tànku neen. Mënul sax am daal yu mu sol, mais saa yu xëyee dina ko jox 1000 francs bu mu téye. Yaayam nee na moo ko gën a yokk xadar.
Dëgg man fii dama fi, man fii ñu bari yaakaar na sa jour man lamb lamb laa fi ñëw. Si dem combat moo fi indi. Boo gisee damay bëgg ñëw lu bari, su ma gisee damay ñëw gis Siteu complice bi nekk mooy yaayam.
Ndeysaan.
Dama gis ma sama yaay, sama yaay dama woon ginnaaw bu yàggul. Loolu su ma gisee dafa am lu bari lu muy marqué si man.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais de complexe bi mu nekk ak yaayam moo waral ma du ma fi ñëw lu bari.
Dëgg la, dëgg la, macha
Su ma fi ñëwee, su ma gisee mooy yaayam, man après man sama xol day tooy, sama xel day sori.
Day sori, ndeysaan.
Barki alxuraan karim, yaay dafa nekk loo xam ne dafa fort ci doom.
Dëgg la.
Ni bu la ñëpp dawee, sa yaay rek moo la bëgg.
Billaahi, dëgg la.
Boo feebaree ba mënatoo dara, sa yaay rek moo la mën a taxaw.
Dëgg la.
Du jabar, du doom, du xarit, du rakk, du kenn. Yaay yërmande bi am si doom kenn am ko. Ba pare ñun tamit gis nañ dafa am yërmande si yaay. Man bëgg naa sama yaay de.
Dëgg la.
Sama yaay bëgg naa ko trop. Barki alxuraan karim, taxaw naa ko fu ne, taxaw na ma fu ne. Mais Siteu ni mel si yaayam tamit, ñun xam nañ, ñun ñuy ànd ak moom.
Dëgg la.
Xam nañ bu baax. Te yaayam tamit nekk nit ku baax.
Ndeysaan.
Ñu ko ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko ba si kanam.
Amiin waay.
Moo ko rakam yeeg magam yeeg ñëpp ñu leen ñaanal jàmm. Parce que lii bu leen neexoon ñoom du am. Nga nit bu la xajalee ba nga xajal rek, mbokk yaa si jàpp.
Dëgg la.
Siteu ñu koy ñaanal yéene mi am ci yaayam, yàlla na ko àggale.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal yaayam, yàlla suñu borom bàyyi ko ba si kanam.
Amiin, amiin.
Di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen site internet yi. Lamb ji ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun.
Dëgg la.
Amuñu seen fay.
Dëgg la.
Di leen bu ne yéen a ngi koy dégg.
Waaw.
Bu ne yéen a ngi koy da leen di saaga.
Dëgg la.
Di leen toroxal. Mais loolu yëpp xoolee ko, yéen a ngi suivre seen liggéey.
Dëgg la.
Yéen wax loolu yëpp.
Dëgg la.
Liggéey bi moo ko laaj.
Dëgg la.
Ñun li ñuy dégg, yéen doon ko dégg.
Dëgg la.
Yéen di ngeen dégg, seetaan ngeen.
Dëgg la.
Di ngeen dégg fi ngeen fa, di ngeen dégg fee.
Lu ne.
Lu ne di ngeen ko dégg. Mais may lancé benn appel. Mais coach Bakary, mu koy nuyu au passage, di wax moom suñu grand la. Suñu nit la. Di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ku ne ku mel ni Toldo ak Toumane ak Serigne Ndour. Di leen nuyu ñoom Buzz TV ñëpp. Ñu koy wax ni ñun ay nawleem lañ. Ñun ay nawleem lañ. Dañu respecté. Buy wax si mbër, man nag mosuma ko dégg mu wax si man lu ñaaw. Mais buy wax si mbër, pour ñeneen ñi war na may, buy wax si mbër na xam ne ñuy communiquer ak mbër yi. Parce que mbër yi ay nawleem, comme que coach la. Parce que mbër yi ay nawleem lañ, coach la sax. Man dégg naa coach mais la xaw ma, mais man mosuma gis victoire am. Victoire am mosuma ko gis, sama dëgg laa, mosuma dégg ñu ne moo gagné ceinture bi wala moo gagné coupe bi. Mais na respecté mbër yi, nawloo leen. Bu ñuy wax ak mbër, na xam ne muy wax ak moom, xam ne kii doomu jàmbur la.
Dëgg la.
Mais nit doo làq doom dóor doom.
Dëgg la.
Wax bu ñaaw dëkkul fi mu jógee, fa mu jëm la dëkk.
Dëgg, c'est vrai.
Dëkkul fa mu jëm, fi mu jógee la dëkk.
Dëgg la.
Kon na respecté mbër yi, jox leen cër, jox leen liñ moom. Àdduna amul solo ko waa fi ñu ñëw ay frère lañ.
Dëgg la.
Ñoom ñu ñoo leen xajal ba dugg si làmb. Ñoom ñu ñoo leen xajal ba dugg si. Man damaa yaakaar làmb ji léegi nekkatu Sénégal, làmb ji diaspora la. Parce que waa diaspora ñooy dogal léegi.
Ñooy dogal léegi quoi.
Làmb ji man diaspora ñoo ma ci xamoon, Toldo laa ci xam. Ak Toumane ak Serigne Ndour. Man ñoo laa xamoon ci diaspora bi, ñu doon siiw si làmb, te ñooñu mosuñu fay wax mbër lu ñaaw. Ñooñu ñëpp mosuma fay dëgg wax mbër lu ñaaw.
Te lépp fii lay
Mosuma te lépp fii lay xewee. Mais yenn rax rek léegi ñoo commencé yàq làmb.
Dëgg la.
Nekk extérieur di wax leen neex. Yow boo toogee fi nga toog, leer na la mënoo ñëw Sénégal, loolu ba leer nit ki lu la neex nga wax. Am nga droit, yaa moom sa téléphone, lu la neex mën nga ko wax. Mais nañu respecté.
C'est vrai.
Nañu respecté, xam ne ñun bu dul ñun làmb du am.
Message am na solo.
Waaw, ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bu fekkee ne dama ko wax loo xam ni dafa ëpp, maa ngi koy jégal. Li conseil moo koy jox la rek. Yoo xam ne moom sama grand la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, suñu grand la ñun ñëpp. Wax ma ko ngir dara, wax ma ko ngir humilier ko, wax ma ko ngir tooñ, dama ko wax ngir ëllëg mu xam.
Mu bàyyi xel quoi.
Nga puso moom, xam nañ koy waxee sax, dëgg moom puso bu réer la, mag da koy for, xale da koy for.
For.
Waaw, dama koy conseillé rek di ko wax pour muy bàyyi xel.
Dëgg la.
Combat Ama ak kii seeraan suivre, déggoon naa si mel nii.
Waaw.
Waaw, déggoon naa si mel nii combat Ama ak Modou Lo, dégg naa ko mu wax genre wax yi mel nii. Loolu yëpp day yàq.
Na bàyyi xel quoi.